أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi ñuy teewlu fii ci seen Rafah TV, dal leen ak jàmm ci seen émission Yoonu Gàmm. Ñuy nekk ba tey ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci laaye biiranteeg mbokk yi ngir gën a mën a xam sunna su Yonent bi ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey ñu ñëw ci jukki ci njàngalem Yonent bi lu am solo, muy diggante wax dëgg ak fen, wax dëgg ak wax lu dul dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: alaykum bisidq fa inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane: maa ngi leen di dénk wax dëgg, ndax wax dëgg, dëggu daal, dëggu da lay tax wala da lay yombalal yoonu mbaax, waaye mbaax ci jëmmi boppam da lay yombal ak yoonu aljanna. Wax ni it nit ki du dañ di wax dëgg, di jublu dëgg ak it di ko bëgg ci ay waxam ak i jëfam, ba Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala def ko mu nekk koo xamee ni ku dëggu la ci ay waxam ak ci ay jëfam ak ci lépp ci Yàlla Borom bi tabaraka wa taala. Feneen fii mu wax ni maa ngi leen di moytandikuloo wax lu dul dëgg, fen, ndax kat fen dalay yóbbu ci ak kàccoor, te ak kàccoor dalay yóbbu sawara. Lu mat a bàyyi xel, wax ni nit ki du dañ di wax lu dul dëgg ci ay mbir yu baree bari ba ñu bind fa Yàlla Borom bi tabaraka wa taala ne kii kat du waxkatu dëgg. Mu nekk ñaari mbir yoo xam ne bii dafa yomb lool ci sunu jamono, waaye bii jafe lool. Muy wax lu dul dëgg moom fi mu toll nii, maanaam mook naan ndox ak ñooyam, waaye wax dëgg fi mu toll nii daanaka man nga ni aw xal la ci diggu loxo. Mbokk yi, man li ma gën a jaaxal ci sunu jamono mooy fi mu toll nii boo bëggee wax dëgg da ngay xalaat junni yoon naka nga koy waxee bala nga ko wax. Ngir lan? Saa soo fi waxee dëgg moom, nit ñi danañ la, bu fekkee nga xam ne dëppoo wut ak bànneexu nit ñi, dëppoo wut ak ñoom niñ ko gisee, danañ la terroriser, di la terroriser, di la terroriser ba nit ñi jàpp ne yow dëgg ja nga wax moom nekk ay safaan la. Nga xamee ni yow boo demee bay wax dëgg ci mim réew, da nga ko xalaat junni yoon naka nga koy waxee bala nga ko wax. Te fi mu toll wax dëgg jooju, ragal gi nga xamante ni tey moom la ñu baree bari nga xam ne xam nañ ni lii mooy dëgg waaye ragal nañ koo wax, dafa dem a dem a dem a dem a dem ba yegg ci sax diine ji. Nga xamee ni da ngay gis loo xam ne xam nga ni lii du dëgg ci diine ji, du Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale, du Alquran lañ ko gis, du mbindum benn mag mu baax, nga gis ko war koo dénoncer, xam ni lii du dëgg. Waaye boo ko waxee fi mu toll nii, ñi nekk ci biir diine ji, ñi nga xamee ni ay doomi soxna lañ ak i borom xam-xam, ñooñu ñooy njëkk a dal sa kaw ne la yow li nga wax waroo ko wax, diaboliser la nag. Bu fekkee da ngaa wax sunna ju leer, Alquran ju leer, njàngaleem Serigne Touba wala njàngaleem mag ñu mu leer naññ, da ngay dégg ku jóge ci àll ba taxaw ne la yow ibaadu nga, yow salafiste nga, da ngay xeex mag ñi, da ngay diingan mag ñi, da ngay nangam, diaboliser la nag. Bu ko defee ñi nga xamee ni seen bopp lii fanaanu ci, ñu commencé naan waaw diw de nangam ak nangam, diw de nangam ak nangam. Kon gis nga mbokk yi, dëgg ma ngay waaj a réer, dëgg ma ngay waaj a réer. Waaye nag nañu xam ne Yonent bi waxoon na ne gis nga Yàlla sunu Boroom di dañ du dañ mukk di samp ab kuréel ci kaw suuf boo xamee ni dëgg lañ fiy nekkal, li fekk Yàlla bëggut a jëlee, bëggut a lem suuf si, li fekk Yàllaa ngi samp fii ci suuf si, Yàllaa ngi samp suuf si, namm it àddina des fi, nga xamee ni bëggagut a tukkil àddina, faww dana am ab kuréel boo xam ni moom sunu Borom dana ko fi samp. Dëgg rekk la ñuy wax te dëgg rekk la ñuy xëyal, moom la ñuy gontal. Duñ ci ragal mukk ku leen diaboliser, duñ ci ragal mukk ku leen caricaturer, duñ ci ragal dara. Ndax fi mu toll nii foofu lañ toll. Ña nga xamee ni ñooy wax ay safaan nag, ñoom fi mu toll ñoom la ñu fal. Léegi fi mu toll àddina dem na ba ay fen nit ñi dañ ciy dund, nga xam ne aw xëy lañ ko def, nga xam ne dañuy fen ñoom ñu di leen fay. Kon nañu bàyyi xel ñaar yii. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajoon nañ ko ndax ab jullit dana fen, mu ne mukk, ab jullit du fen. Te kat Serigne Touba radiyallahu anhu wax na ni nit ki bu fenee fen wi dana bët juróom-ñaari asamaan ba yegg ba ca kaw aras, wax ak Yàlla Borom bi tabaraka wa taala ne ko man de maay fenu diw ak diw ak diw moo ma fen ba ma yegg si fii. Kon boog maa ngi lay ñaan yow Yàlla na nga ko rëbb.
Bu ko defee Yàlla sunu borom rëbb ko, malaayika yi rëbb ko, mbooleem lu Yàlla bind rëbb ko. Sunu borom bindal ko bàkkaar boo xam ne dana toll ne 70 junni, 70 bàkkaar ci bariwaay, waaye ci rëyaay dana toll ne doju Uhud. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
شهدت مشاهدكم رماحي. ولو شهدت